Doros nag anglais boobu moom dégguma.
Mooy Bakkan.
Ah, sa bakken. Ah, boobu moom dégguma ko.
Yeey sa doros.
Ñoom anglais Gambien bi bu kii bi day xaw a doy waar parfois day.
Matal sa bakkan.
Mais waa maa ngi nuyu ñëpp nag parce que sànq damaa yéex a yéeg. Nuyu naa leen, ziar leen bu baax ci àjjuma ji, ah ziar sunu kilifa diine yi, mais également ziar nag waa Tëngéej gi yëpp parce que man ñoom laa am.
Waaw.
Damay ségrégation.
Ak waa Mabuso.
Ak waa kii, yow duma sa morom.
Nee na la fooy nuyu.
Daa am groupe bu mu bokk di te moom lay bañ.
Aywa.
Bokk ba pare bañ.
Yaa ngi koy xool.
Te ñooñu génnee la.
Asma Asma yeggaleen parce que après dafa dama ko war a jël ci coulisses yi.
Ay sëtu Mabuso ab
Aywa, di nga ko jël si coulisses yi, waaye li ma si jaaxal moo la ëpp doole de.
Non, eh, dijj. Dijj, xoolal dijj. Dëgër ak gën.
Dijj dëgër ak gën de. Loolu wóor la, macha Allah. Alors peut-être que l'actualité commentée tourne autour aujourd'hui de Bougane Gueye Dany qui persiste, Simon Faye, dans ses dénonciations et indexations face à Mansour Faye ak le gouvernement peut-être de Macky Sall.
Asma, loolu laa doon wax la dernière fois, comme moom junj na, am na lu mu teg ci table, yemul sax ci junj parce que dafa wax lu leer. Am na xaalis bu leb bu ñu leb ci turu état bu Sénégal. Xaalis boobu trésor public gisu ko. Xaalis boobu mu ngi koy laaj premier ministre ak ministre des finances. Lu tax xaalis bi dem tàbbi ci benn compte privé? Nañ ko leeral. Buñ ko leeralul, man Bougane Gueye Dany dinaa génn, dinaa wax.
Wax na.
Kon gor ca wax ja, démb génn na wax na. Donc li mu wax ci sunu nopp ak ci sunu gët gën na leer, parce que ku dem ba jox la numéro compte bancaire, ça veut dire que kooku la muy wax wóor na ko, wóolu na boppam. Ku dem ba jox la turu banque ba, banque privée bi ñu ne xaalis ba fa la tàbbi ak intérêt ci sax ya ci am, ña laal intérêt yaak ñoom seen, kon kooku la muy wax wóor na ko, am na ci lu leer. Mais maa ngi koy junj Fabrice sànq, comme nee na benn xaw ma nuñ ko mënee wax subordonné, peut-être sukk day xaw a ñaaw wala xaw ma nan.
Péjoratif.
Mais péjoratif dafay xaw a ñaaw. Mais léegi nag nañ wax ko kan la pour mu gën a leer. Léegi nag fii bu nguur gi leeralul, bu nguur gi waxul ndax dëgg la am du dëgg, bu ñu ko convoqué wul moom Bougane police, ma xam ne am na leneen loo xam ne moom lay gars yi di nëbb amaana. Pourquoi? Parce qu'on se posait des questions justement. Hadjibou Soumaré dafa yem juste ci samp ñeenti laaj, ca ëllëg sa ñu yónnee ko convocation. Moo waral démb mu dem wuyu ji, ñu ne ko da ngay fanaan parce que yëf yi jeexul. Waaw, boobaak léegi ça fait plus d'une semaine, presque 10 jours, Bougane di wax. Ah, lu xew?
Ba noppi préciser ne un autre virement de 400
Ñu ngi koy xaar.
Mi ngi ñëw.
Attendu au mois de juin dans le cadre du même projet.
Waaw.
C'est-à-dire moom mi ngi génn boobu ba tey di wax. Bu fekkee ni 400 milliards yi nii dëgg la, ah kon 98 milliards yi itam dëgg lay doon.
Kon nag gars yi nañ wax.
Non, parce que projet bi 500 milliards la.
Ci loo xam ne garantie bi sax Ci loo xam ne sax nee na la garantie bi président de la République moo ko signé.
500 milliards. Voilà, est-ce que aujourd'hui véritablement la question est que signature au président Macky Sall bu fekkee ni moo autorisé li ni mel, Fabrice Nguema, est-ce que ce n'est pas justifié?
Pose problème.
Est-ce que le président a le droit de faire ça?
Ah, président a le droit ou pas le droit, ben le problème c'est que ana xaalis bi.
Voilà.
Loolu mooy problème bi, c'est-à-dire jarul ñuy laaj ci kan moo am droit, kan moo amul droit, est-ce que jaar na yoon, jaarul yoon. Léegi ana xaalis bi?
Xaalis bi mi ngi ci compte boobu nee nañu.
Léegi compte bi am na benn journal mu ne compte bi dafa nekk Nigéria.
Ah, lu mu fay wuti?
Benn banque nigériane, waaw.
Banque du Nigéria. Au Nigéria. Ah, gis nga le témoin, le témoin.
Joxe na information.
Waaw, Nigéria.
Lu mu fay wuti comme bu war a désenclaver Sénégal.
Mais loolu mooy problème.
Nee na nag Mansour Faye wax ci loolu.
Waaw, léegi xaalis Waaw.
Moom dafa ci digg bi la jaar. Sóoro waxal ñu loolu koppar bu lu muy def foofu.
Ba pare am ay intérêt yoo xamante ne am na ko, y a des intérêts perçus.
Jàmm borom
Loolu yëpp du sama kàddu de. Déet, Bougane Gueye Dany.
Mbaadu.
Aha.
Comme te léegi boo waxee ñu ne
Aye Rëbës.
Waa léegi mais bu fekkee boo laajee ñu ne la kaay wuyu, mais kii wax lu leer si digg bi, yóbbantewul ay kàddu de.
Ah.
Yóbbantewul, si digg bi la jaar. Defati comme na mu daan def. Woo taskatu xibaar yi, jàkkaarloo ñoom.
Ah.
Ne leen maa waxoon 98 milliards, tey ma dolli leen ci.
Waaw.
Am na yeneen 400 yi war a ñëw.
Très bien.
Ba pare am ay am ay intérêts perçus.
Xaalis baa ngi si banque bi. Voilà. Waa léegi yow Cin fëqul bënnul.
Des intérêts perçus.
Waaye yax ba sa nekkoon xam nañ ki ko téye. Moom nee na xam na ki ko téye te nee na diw la. Waa léegi diw moom lu ko teree wax?
Ba pare benn
Am diw dañu koy teree wax.
Am na benn subordonné boo xamante ni moom moo compte bi ci bopp.
Moom rek moom mooy signataire bi.
Mais bu weesoo
Yóbbante galgal ubbul làmb.
Mënoon na nekk amaana keneen.
En tout cas yóbbante galgal kay ubbul làmb.
Mënoon na nekk peut-être Ismaïla Madior Fall, mënoon na nekk l'actuel ministre de l'Intérieur, mënoon na nekk keneen. Parce que li tax Bougane di xataraayu, ce qu'il faut comprendre mooy keesu Sénégal trésor public la. Te boo demee trésor, Bougane nee na la xaalis boobu néew fa te ñoom xamuñu existence su xaalis boobu.
En tout cas
Problème mooy lu tax muy dem ci compte privé.
Xam nga, man dama ci am ay yoo xam ne yu lëndëm la, yoo xam ne te Bougane soulever ko, man daf may jaaxal ci nan la Macky Sall, président de la République, signé garantie souveraine au nom
Ah, c'est ça.
du peuple sénégalais, parce que garantie souveraine moom mooy wane ne lii dañ koy fay ci kaw ndoddu sénégalais yi.
Te man président de la République maa garanti loolu.
Waaw, maintenant xaalis bi Bougane nee na dañ ko jël leble ko, parce que foofu mooy loolu benn la ci problème yi, xaalis bi, parce que Macky Sall moo waxoon le 31 décembre, maa ngi ko doon rappeler fii, 2021, ne il y a un projet boo xam te ne nii mi ngi tudd programme spécial de désenclavement. C'est un projet de 500 milliards buy jëm ci ñu taxawalaat ay tali yoo xam ne dina mën a tax wàllum koom-koom geeg dem beeg dëkk bi, même lu jëm ci wàllum wàññi accident yi sax dina ci dimbali. Et on parlait de 2500 kilomètres de route.
De route.
Maintenant ñu ne 60 entreprises sénégalaises ñoo koy liggéey. Dina am 300 sous-traitants. Bien sûr ay entreprises sous-traitantes. Mu am 50 000 emplois yu mu war a générer ou, si vous voulez, yu mu war a créer. Maintenant 98 milliards nan lay duggee? Ñu jël ko déjà loger ko dans un compte privé, ni ko Bougane waxee, ba pare ñu jël xaalis ba leble ko. Numéro compte bi nga joxe ko.
Très bien.
Mais beneen bi ci gën a grave mooy nee nga dafa am ay intérêt yu ci gars yi di jot. Oui, parce que loolu moo gën a grave, parce que
C'est ce qui est grave.
Li nga wax, xaalis bi dañ ko leble. Te koo lebal mu dolli la ci intérêt.
Oui. Intérêt.
Intérêt boobu.
Léegi intérêt boobu noonu nga joxe numéro compte bi nga xam ne moom la ñuy verser intérêt bi, mais intérêt bi pour qui nañ koy def ak kan nañ ñuy jox intérêt boobu.
En tout
Beneen bi mooy est-ce que tey jii nii tamit li jëm ci programme boobu te FERA di ko gérer, est-ce que FERA tey am na droit dem lebe ji xaalis? Parce que lii genre levée de fonds la tudd. Lebe ji xaalis ñu loger ko ci compte FERA pour FERA di ko doxal, au détriment bien sûr ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a gàddu kopparu Sénégal yor ko te war a saytu li nga xam ne moom mooy doxalin bu muy ministère des Finances.
FERA mooy fonds
d'entretien routier autonome.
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 Entretien, maanaam entretien.
Mi ngi nekk ci ministère bu Mansour Faye.
En tout cas ñoo ngi leen di interpeller. Peut-être le commentaire sera beaucoup plus élargi ci biir journal 8 heures bi, xaar leen ko. Mambay, peut-être en attendant ñu revenir sur
Waaw, ñu ñëw ci actualité bi, di leen fàttali nag tey jii 18e arrondissement Paris dafa am benn place bu ñu tuddee tirailleur sénégalais. Tey la ñu koy inauguré. Li tax mu am solo, benn sénégalais moo porté combat bi.
Ñaw.
Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement, ci mairie ba lay liggéey. Invité woon na sa Bougane Gueye Dany Pour inauguration place boobu tey jii, place des tirailleurs sénégalais.
Ñaw.
Muy lu am solo, tey jii la ñu ko fay inauguré. Tëngéej également ñu am benn.
Il est à féliciter.
Voilà, Pape Bokar Diallo.
Oui,
liggéey bu am solo lay def foofu. Voilà, mas na ñëw fii nii, mi ngi 18e arrondissement te njabootam yi dañuy seetaan matinal ba pare doog a jàngi première partie bi. Donc lu am solo la, ñu koy nuyu bu baax. Tëngéej également ñu am benn dëccan muy njabootuk Al Ahmadiya. At mu jot dañuy organiser ay affaire wàccim kaamil bu mag. Njiitu réew président Macky Sall sax dafa daan ñëw. Soxna xalif ba dem si yàlla Thierno Abdoulaye Diop, soxnaam ci boppam moom moo génn àdduna, mu di soxna Aïssata Matel Ba, dañ ko jébal boromam tey jii. Donc ñun waa Tëngéej tiis la nag, parce que wax fa dëgg neex yàlla, ñoom dañoo bokk si ñi tey diine ji foofee sa Tëngéej. Ñu koy jaale bu baax ki nga xam ne moo di Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Voilà, ñun waa Tëngéej ñu ko koy jaale. Jaajëf.
Mais Juste vous dire que ça va bientôt faire, bon, 5 ans qu'a été rappelé à Dieu Mohamedou Mbodj du Forum civil.
Kon mën nañ jàll.
Ndeysaan.
Mohamedou Mbodj du Forum civil.
Ndeysaan.
Voilà, quand même un grand défenseur de la bonne gouvernance et ça tombe justement au moment où on évoque un point essentiel par rapport à ça. Voilà. Et c'est Eliman Khan de l'ex-Africa qui me le rappelle.
Moo ñu koy fàttali.
Voilà.
Très bien, loolu
Donc, Birahim Seck, Mohamedou Mbodj, Birahim Seck l'a remplacé justement à ce poste-là.
Loolu am na solo. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Maître Ousmane Seye tey la ñu koy denc ca Touba.
Nañ leen ñaanal Yàlla.
Maam Mbayam sama mag la depuis Rufisque. Naayem Maam Mbayam Fall nuyu nañ ko bu baax ah.
Alors Bougane.
Ate yéeg leen ci kaw turbine bi. Parce que Bougane nee na Sénégal yëpp il faut ngeen yéeg tey ci kaw turbine bi. Parce que maa ko waxoon, donc maa ko def. Na mu ko waxee woon noonu la ko defee. Nee naa leen wax leen wala ma wax, te su ma waxee loxo day dar gémmiñ. Te moom Bougane wax na démb nag Sénégalais yi yéeg ci kaw tribune yéen kaay mu dikkaat ci 98 milliards yi. Nee na maa ko waxoon de, 98 milliards yi fa ma tegoon sama tànk teggiwu ma ko. Koppar la bu nga xam ne nii dañu ko leb ci turu Sénégal, dugal ko ci compte privé. Bougane ne loolu maa ko waxoon, ñu ne déet waay mu dolli ci. Andi na ci waat yeneen lu yees lu nga xam ne nii daanaka kenn yëgu ko woon. Ndekete koppar bi louche nga sa. Tey andi na turu numéro compte bi ñu dugal xaalis bi. Compte bi bee boo ngeen jël note, numéro 0 122 06 nga teg ci juróom benn 0.
Waaw.
Mooy 6.
19 86.
C'est un vrai compte bancaire.
Compte baa ngi nii. Coow li coow li.
Compte ba.
Cin fa xul ba nul yax ba sa nekkoon ndekete mi ngi ci biir fii.
Dégg naa mi ngi sa Nigéria.
Neewul mes de.
Mi ngi sa Nigéria.
Xam nga compte bancaire bi.
Waaw.
Compte bancaire pour ñi ko am. Chiffre yooyu yëpp dafay am lu muy tekki. Déjà premier chiffre yi da lay jox ban réew la.
Ah.
Deuxième chiffre bi banque bi, parce que banque bu ne tam am nga sa code bopp.
Ils ont leur chiffre, leur code.
Ak agence ba ci boppam.
Moom it.
Compte personnel bi man doog a ñëw.
Très bien. Ku yàgg denc xaalis.
Mu am beneen clé ci ginnaaw boo xam ne da koy différencier ak yeneen compte yu xaw a niroog boobu.
Ñoo di wax numéro de
Simon ko yàgg denc xaalis la.
Non mais Simon, c'est un journaliste. On dit tantôt que journal, le plus grand reporter. Donc,
Réew bu ne am nga sa code. Banque bu ne am nga sa code.
Ouais, il y a des codes.
Ñu ne compte boobu nag dañu ko ubbi illégalement.
Code.
Ni ñu ko ubbee des na yëngal.
Ah bon?
Banque bi ni mu tudd FBN. Ci turu nguurug Sénégal la nu ko ubbee. Ministère des finances validé wul ndax yëgul. Yëgul. Moo ne koppar bi foofu la nu ko dugal. Te koppar boobee benn signataire moom moo ca nekk. Koo xam ne nii du ma ko tuddee dunguru. Du ma ko tuddee dak parce que daam buur aayu dak yaa aay. Du ma ko tuddee daaj ndax daaj yi nag gis nañ ci seen coow. Lu mu ci manti doon élément Mansour Faye la.
Élément.
Ku jigee Mansour Faye moom rek mooy signataire ba. Bu jëlee koppar amee mooy rëdd dem di retiré, bu dugal amee it mooy rëdd ñu dugal. En tout cas yéen ak Bougane Gueye Dany mooy wax ba tey, du samay kàddu nag, dégg ngeen ci nay leer.
Da ngay jottali donc.
Damay jottali rek. Te ndee na moom Bougane Gueye Dany jarul na bëtu de bee boo ñu xaar ndax beneen 400 milliards dana dikk. Réew mi nag ay milliards rek la ñuy waxtaanee ba pare ñu ne amul xaalis. Beneen 400 milliards dina ñu ngi koy xaar ci mois de juin bii ñu dëgg man ba tey, ndax nag nee na xaalis bi programme désenclavement moo taxoon ñu Sénégal àbb ko ñu dugal ko ci compte privé. Nee na beneen 400 milliards dina ñëw nag ba tey ci programme boobu, maanaam projet boobee nga xam ne teg nañ ko. Te li ci gën a doy waar moom Bougane Gueye Dany fekk Bougane nag moom dawul benn yoon, dawul coow de. Kii ay mbokkam duñu koo wax ak moom. Nee na président Macky Sall nii moo signé lettre de garantie bi nga xam ne moo tax ñu abal ñu 98 milliards yi. Waa xanaa Macky bi muy signé yëgul ne koppar bi si privé la jëm, wala signé na yaakaar ne peut-être fee la jëm, gaa ñi jaar ci yoon bi ba mu jékki-jékki jàddu gauche.
Ah,
Dugal compte bi, dugal xaalis bi foofu noonu.
Ab garantie réew.
Laaj Laaj sax dañu koy tere ci réew mi.
Joxe ko. Ah déedéet, dañuy bañ
Ñun est-ce que duñu changer métier sax parce que journaliste laaj rek la ñuy def comme te laaj moom.
Ah oui, quand même.
Sûreté urbaine.
Commentaire Birame Seck bu Forum civil nee na comme léegi ku laaj ñu convoqué la, ñoom enquêteurs yi nu ñu def parce que dañuy obligé di poser question waa ji.
Dinañ ci ñëw parce que Hadjibou Soumaré mii laaj ak tontu laaj rek moo tax nag gaa ñi daal dina koy nàpp tëj. Démb moom foo la fanaan, ñibbi ñibbi si ñibbiwul de, waaye nag moom ci bopp ba mu fa demee wax def na wax waxeet.
Waaw.
Maa waxoon.
Fabrice doon junju démb.
Waxeet.
Fabrice doon na ko junj.
Dinaa ci ñëwaat waaye Woré Wade Sarr mii ndekete yoo nag moo téye Parti démocratique sénégalais de. Ba mu wootee ba journée jigéen ñi permanence ba kenn xaju fa, ñëpp dañu ko wuy ba moom dafa tiit.
Ndeysaan.
Dafa xam ne gaa ñi dañoo namm lii.
Mbooloo mi sa permanence ba war a Wade Sarr moo woote foofu fees dell. Jamono joojee ñi nga xam ne ñoo nekkoon plan Orsec nag dugaloon seen xaalis di ay sénégalais ne faw ñu génne ñooñu ci ndox mi. Ñoom ci boppam ñi ngi toog di xaar ba léegi seen koppar, ndax nee nañu nag réew mi ay milliards la ñuy waxtaanee, kon jot na ñoom it wax fa dëgg neex Yàlla ñu delloo leen seen koppar, ndax nag ñoom ñoo ko moom. Le Témoin daal dina ñëw dikk ci sûreté urbaine ma nga xam ne déglu nañu kii di Hadjibou Soumaré, téye nañu ko nag. Nee na moom man na ma doon laaj rek, dama posé ay question rek, doon xaar ay réponse, wax fa dëgg neex Yàlla. Te nag homme politique la, am naa droit laajte. Bu fekkee nag li ma laajte dafa am lu ci rëq wala lu ci ñaaw, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu. Bougane Gueye Dany moom nee na jéggaluwul benn yoon. 98 milliards yi maa ko wax ba pare andiwaat ci yeneen i révélation. Bougane Dany mi ngi enfoncé Mansour Faye, gën na dugal Mansour Faye. Nee na wax ji nan ko wax te dee. Mansour Faye mii xam na lépp ba pare mu tuwaale ko, waaye kenn du ko bàyyee noonu. Suux soo daal di siy ñëw. Bougane Gueye Dany déroule le film du crime, ndax nee na lii crime la, crime la. 98 milliards yi nee na crime la, te crime bi dina gën a ñaaw 400 milliards yi bu ñëwee ci weeru juin. Bougane mooy wax. Cheikh Hadjibou Soumaré ñu placé en garde à vue fu mu nekk nii ne dafa mel ni gars yi dañ ko xoole benn bët, ñaaw na lool ci moom fu mu nekk nii. L'Observateur daal dina ciy dikk ba tey, nee na li mu wax yëpp, je n'ai rien affirmé, je ne confirme rien, je ne suis pas dans la preuve, aw ma preuve, confirmé wu ma, waxuma fi dara lu dul dama doon laajte rek.
Donc.
Dong nag bu fekkee li may laajte moom dafa yëngal dëkk bi, waaw, ñu waxtaane ko rek. Enquête ne kon nag waxtaane googu soo bu mu leen bett benn yoon boo leen gisee Hadjibou Soumaré daal di jéggalu en public, jéggalu public.
S'excuser d'avoir posé des questions.
Waaw, jéggalu, maa laaj, laajatuma, léegi retiré naa samay question.
Aywa, ñu jeexale ko ak Odia xëy na.
Ñu jeexale ko Odia.
8 heures dafa jot.
Neexoon na de.
Neexoon na torop.
Neexoon na torop. Ana mbir yi?
Odia ngi fële ci ginnaaw.
Fa mu nekkoon. Bougane Gueye Dany ci Vox Populi ba tey nee na Mansour Faye, wax fa dëgg neex Yàlla, affaire bi yow la de. Wiiri wiiri jaari ndaari, Mansour faw nga jaari ndaari. Faw nga wax. Waaw, nee na ko Mansour.
Aywa, Odia ngi.
Faw nga wax. Ana Odia?
Mi ngoog.
Odia, ñu ñëw si Odia. Dafa ñëw ci ministre Ismaïla Madior Fall, moo nekk ci circulation fu mu nekk, mooy Aba Diatta wala moom mooy kii nu mu tudd, moo yor trafic bi, moo yor trafic bi, mooy kii. Gis nga ñee ñoom dem nañu ba noppi Rëbës. Ak bu moom en attendant garde à vue lañ ko def. Waaw, ñoom ñu ngi ci kii bi en attendant. Bougane Gueye Dany moom wax fa dëgg xaw na jige fii nag, xaw na jige barrière yi, dana moytu foofu.
Ci diggante barrière yi.
Barrière yi nekk si trottoir di doxantu. Nee na 98 milliards yi da ngeen si dul wax. Ali Kala ji mooy 98 milliards bi, mais fii ngeen di doxantu nii yëpp du foofu, actualité bi du foofu, actualité.